Salaamaaleykum mbokki presse bi, di leen nuyu bu baax, di rafetlu seen teewaay ci suñu woote bi tey. Woote bi nag bu amee, c'est parce que ni ñu koy waxee, tubaab nee na il faut rendre à César ce qui appartient à César. Le président Damel Meïssa Fall, président du parti Suñu Naataange Réew, la vraie rupture, moo jógee France depuis un certain temps, jàpp ni actualité bi nii muy doxee moom mënta noppi, moo tax mu teew fi, teew fekk mbooloowam ak ay nitam. Moom moo woote woon jotaay bii. Di remercier également ñi toog fii yépp wër ñu, nga xam ne ku ci nekk da nga jóge ci ay gox, ñiy jóge ci parti, ñiy jóge ci ay mouvement, ñëpp di ay responsable ak ay kilifa ñëw teew fi. Te visage yi defe naan jartuñu présenté, xàmmee ngeen leen. Di wax rek ne lii tey dajale ñu tey ci wàllu constitution bi, yaakaar naa ni benn sénégalais du ne waxuñu leen ko woon. Journalistes yi doy nañ ma seede, sénégalais yi déglu doy nañ ma seede, ñi ñuy suuf doy nañu seede. Bassirou Diomaye Faye dafa jóg ne day modifier constitution wu Sénégal, daf koy soppar ñi. Waaye soppar ñi bi, xam nga des fois politicien day xaw a yor jikko tailleur, day jël tissu boo xam daa manqué mu ñambaas ko. Tissu bi, constitution bi noonu la Bassirou Diomaye Faye liggéeyee. Gis ngeen 37 yi ngeen di dégg yépp, njàmbaas la rek, li ko ñor mu ngi ci biir. Dafa am yoo xam daf koy jël rek pour sëlëmee ko sénégalais yi. Ay dinaa soppi lii, ay préambule bi lii, ay déclaration président de la République bu ñu ko falee lii. Mais xam nga loolu nañu waxante dëgg, taxaw naan président de la République bu ñu ko falee mu taxaw di prêter serment damay changer texte bi, wax dëgg fa Yàlla, texte boobu lu ñu ciy soppi lan lay jur, ban conséquence positive la amal sénégalais, fan lañ jëmee ak lu ñuy yokkal. Ab texte bu la neexee sax texte bi nga def ko chinois, ban njëriñ la amal sénégalais yi? Loolu sénégalais yi bëri sax mën nañ ko déglu ba mu jeex, xamuñu luñ ciy wax, parce que président du làkk wolof, français lay làkk. Donc vraiment mooy li ma leen wax, dafay ñambaas am lu mu bëgg mu jël ko ñambaasee ko yeneen pour que loolu mën a jàll. Benaa nag bu ñu ñëwee ci lii mu taxaw bëgg koo def, ba ca njëkk waxoon nañ leen ko seen diggante ñoom ñaar ba muy neex. Bassirou dafa ne woon désormais dina changer article constitution boobu nga wax boobu ne le premier ministre, astafurlah, le président de la République définit la politique de la nation. Bu ma ko tekkee ci wolof mooy président de la République li réew mi laaj ci wàllu ndogal moom moo ko téye ci loxoom. Ci wolof, bu dee wolof bi baax na, li réew mi waaj laaj ci wàllu kilifteef, président de la République mi ñu fal moom moo ko téye ci loxoom. Loolu la constitution bindoon, Sénégal yépp d'accord ci. Mu xëy bis ne loolu léegi nekkatul sama loxo, dama koy jël bokk ak sama premier ministre, mooy dama koy def maintenant ci kaw encore, c'est-à-dire que dama koy bu may décider léegi, maanaam di dogal ci askan bi, dama koy dogal ànd ceeg sama premier ministre, dama ciy waxtaan ak moom. Mu ne en concertation avec le premier ministre. Ba mu koy wax boobu Ousmane Sonko ñoom ñaar waalo neexoon na, ñëpp d'accord di ay d'accord, ñu ne ko ay ca donte waxoon nañ ci la ci amoon, parce que neewoon nañ ko boo defee loolu dañuy dellusiwaat à la situation antérieure de 62 ba Mamadou Dia ak Senghor amee problème si pour que te problème bi lenn war dara waralu ko woon, dañu xamul woon kan moo yore càggalu buy bi di ko doxal, xamuñu woon Sénégal kan moo ko jiite. Bala ca xew-xew ca ñu ne ko loolu de boo ko defee fa nga ñu jëmee, déglu wuñ ñu woon. Tey jii waalo neexatul seen diggante, xuloo am na, coow am na. Bassirou Diomaye Faye taxawaat ne léegi da koy delloo fa mu nekkoon. Moo lay wan ni kon lañ doon def ba mu koy def Sénégal tax ko woon jóg, parce que kuy def Sénégal tax jóg, texte bi nga ànd ak Ousmane Sonko, nga ñàkk ànd ak Ousmane Sonko, nga xuloog waa Pastef ak nga ñàkk xuloog waa Pastef, dama jàpp ni texte bi warul soppeeku. Bu dee Sénégal la tax di jëf, Bassirou Diomaye Faye deful pour Sénégal. Dama bëgg Sénégalais yi déglu baax li may wax. Bassirou Diomaye Faye deful pour Sénégal, boppam lay defal ak coalition am ak ñi mu àndal. Kii soppeeku na, Bassirou Diomaye Faye changé na, Bassirou Diomaye Faye génne na beneen xar kanam. Te monsieur le président, fi nga jëm baaxul, yaa ngi trahir sa serment, parce que trahir sa serment mooy nga def loo xam ni constitution bi ak intérêt Sénégal taxul mu jóg, taxul mu jóg.
Ndax wax dëgg Yàlla, diggante bi nga naan Ousmane Sonko mooy sa premier ministre, da ngay yor Sénégal di ko waxtaanee ak moom, ñu ne la baaxul, nga ne da nga koy def, ak diggante bi nga dellu siwaat ne léegi sax loolu dindi naa ko. Te nag dañuy fàttali loolu ba mu ko dugalee Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel dafa nekk baax na, def ko, amul problème. Gannaaw da nga bëgg wàññi sa doole, Conseil constitutionnel nekk baax na, loolu koy méngoo naa constitution bi. Waa léegi loolu du weddi Conseil constitutionnel. Yow nga bind lettre jox ko Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel bind lettre tontu la, ne la li nga ko defee baax na, nga wëlbati ko la Conseil constitutionnel def wax, nga ne ko teggi naa légalité constitutionnelle boobu, léegi damay def li nga xam ne moo ma arrangé man ak sama camp ak ñi ma àndal. C'est une trahison au peuple, à l'endroit du peuple sénégalais. Bassirou, delloo si sa xel, fi nga taxaw baaxul. Kooku di benn. Ñaareel ba mooy dégg ngeen fi coowal Bassirou Diomaye Faye ci wàllu caisse noire, xaw ma fonds politique biñ ñu waxoon fii yeeyaay que ni moom mooy président de la République et que moom bu faloo. Te li may wax waxu Bassirou la ba muy opposé wu, inventé lu ma ko dara. Moom moo taxaw ba muy opposé wu ne wax dëgg fa Yàlla, président de la République yor réew pendant ñaari mandat, xëy bis taxañ say bagage wali si nga def ci sa ay milliards ak sa ay euro ak sa ay dollars, lem ba mu jekk, jël avion dem dëkk bala neex, tuur ko fa, dund fa comme dund maanaam multimilliardaire. Bassirou Diomaye Faye moo taxawoon ne loolu war na fee jóg. Président de la République buy dugg, buy jël mandat bi, dañ koy lëxmbat, dañ koy làmbatu ba xool lu mu yor. Buy bàyyi mandat bi, dañ koy làmbatu ba xool lu mu yor. Président Bassirou Diomaye Faye loolu la wax ak Sénégalais bañ koy fal, loolu la wax ak Sénégalais bañ koy fal. Ñu jékki-jékki dégg assemblée coow li ne kur, ñu ne Bassirou nee na la mu waxoon génn na ci, léegi buy ñëw président buy falu nañ ko seet, waaye buy joxe mandat bi bu ko kenn seet. Dama ne Bassirou Diomaye Faye mii man wóolootuma ko, kii man wóolootuma ko ci kees gi, parce que ku ñu dénk kees nga naan bu ma kenn xool, yow kees googu war nañ ci war nañu jëlaat suñu kees, tegaat suñu bët, xool kees gi lan moo ci ne. Parce que kii la mu waxoon ci opposition bi ak la mu waxoo, la mu wax tey ba mu yoree nguur ci wàllu keesu état, ah kees gii nag defe naa ni jot na nag ñun nag Sénégalais ñu dem palais nag taxaw fa ne ko nag lan nga nar ci si kees gi. Parce que dañuy fàttali ni dañuy yaakaar ni fonds politique yi Bassirou Diomaye Faye moo ko moom, mais président de la République moomul fonds politique yi. Fonds politique da ciy liggéeyal Sénégal, di ci jàppale ay nit, di ci fayee agent secret, di ci dimbale ay néew, ay aji néew di doole, ak di ci régler ay urgence yoo xam ne mënul xaar. Mais xaalis boobu duñ la ko jox nga naan bu may dem bu ma kenn làmb. Déedéet, Bassirou, da nga juum. Daañ la làmb de, daañ la làmb. Foo teg sa tànk daañ fa teg suñu tànk, incha Allah. Constitution bi moom bii di dugg bees, président de la République buy laal fonction bi dañ koy làmbatu, buy dem dañ koy làmbatu, comme ni ñuy làmbatoo maire bi, làmbatu premier ministre, làmbatu président Assemblée nationale, làmbatu képp koo xam da nga yor budget boo xam dépassé na 1 milliard. Loolu la teg siy wax. Kon nag lii mbir mi fa mu jëm, mais nag du ñu bett parce que mbaquus bee bare. Parce que boo jëlee présidence de la République, dépense du personnel président de la République rek 20 milliards la. Dépense du personnel kese li ñuy fayante seen biir salaire yeeg maali foro, 20 milliards la. Seen loi de finance la ne. Seen acquisition de biens et services, bureau yeeg yooyu, 4 milliards la et quelque. Seen transfert courant yi ñuy jël di ko joxe li nga xam ne maanaam moo waral agence yeeg muy ñi ñuy joxe, 134 milliards la. Président de la République dafa diis, xaalis bu bare la. Moo tax fi mu toll nii gars yi nanguwuñu ku yëy yàbbi ci budget présidence de la République. Te nag budget présidence de la République, dama jàpp ni du budget bu Bassirou Diomaye Faye liggéey, du salaire am, du lu mu ñaq. Sénégalais ñoo ko jox. Xaalis bu toll nii du nekk ci biir. Boo dajalee présidence dafa am yépp, 235 milliards le président de la République yore. 235 milliards laay wax de ci loi de finance rectificative, loi de finance initiale 2026, 235 milliards. Kooku ne lo waaye lii yëpp nga gérer ko, nga ne booy génn bu la kenn xool. Ñun fu ñu jëm? Mais lii ban dëkk la? Kan mooy nangu li 235 milliards, alors que fii may wax ak yow am na Sénégalais yoo xam ni fay ñu seen facture courant, ñii coupé nañ seen woyofal, ñii mënuñu liggéey, dàq nañ leen, am na étudiants yoo xam ni fay wuñu seen bourse. 235 milliards, ñaata étudiant la fay? Dama ne Bassirou Diomaye Faye na delloo si xelam. Li mu bëgg mënta am, li mu bëgg mënta am. Benn Sénégalais bu nangu, bu am fulla ak fayda, lii mënu koo accepter. Nañu delloo ci réew mi, xam li ñuy def lan la. Lii xaalis bi dafa bare. 235 35 milliards mënul nekk palais Ka yor palais ba di ko gérer, nekk le premier responsable, la première autorité du palais de la République, taxaw ne xaalis bi man kese maay xam nu mu demee, maay xam fu mu dugg, maay xam fu mu génn, yéen Sénégalais laajuma leen. Loolu mënta am te kenn du ko nangu. Loolu kenn du ko nangu. Loolu benn wàll bu ma doon laal la, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, ci 235 milliards yooyu, bu ngeen xoolee 9 milliards yi mooy fonds politique président de la République. Boo ko multiplier par 5, 45 milliards la Bassirou Diomaye Faye di nar a téye ci loxoom. 45 milliards benn nit. Mais loolu nag, sëñ bi, bu laajul ñu taxaw assemblée leeral lii, lan moo jar ñu dem assemblée? Kon lii bu laajul Sénégal yëpp génn, alal ji ñu wax ñu ki ko gérer ba xam daañ ko contrôler, duñ ko contrôler. Waa ñun Sénégal, ñun lan lañ fi tekkeeti ñun en tant que opposition? Ñun tekkeetuñ fi dara. Loolu nag na leer. NFA du ko nangu, suñ naataangi réew du ko nangu, na leer. Beneen bi ci tegu mooy, xam nga, kuy politique ba yegg si Bassirou Diomaye Faye, mën ngaa toog. Bassirou Diomaye Faye moo gën a sax dangereux Ousmane Sonko, te yàgg naa leen ko wax fii bu ñu toogee en conférence de presse, parce que constitution, ñoom ñoo la gën a xam nuñ koy changer, ñoom ñoo la gën a xam, ñoom ñoo la gën a xam constitution bi lan moo ci dëng ak lan moo ci dëngul. Dama siy jël benn pour wax leen ne leen ni sama yenn mbokk yi ci opposition bi nga xam ne ndeysaan loo wax ñun la bàyyi leen Bassirou. Man am na sax ku ma ci woo naan ma bul wax Bassirou jam dara, del wax Ousmane Sonko. Xam nga nag ñun tamit mënuñu liggéeyee noonu. Réew duñ ko jël jox nit ñu naan nañu critiquer président Assemblée nationale, waaye bu ñu critiquer Bassirou Diomaye Faye ak Bassirou Diomaye Faye li muy def yëpp nit ñi di teg seen bët. Waaye ngeen foog ni jaadu na Bassirou Diomaye Faye di président de la République war a soppar ñi constitution bi, nekkoon opposant, dige ne président de la République doole ji mu am jéggi na dayoo, ku ko tudd dem kaso, ku mu amal problème mën na laa tëj, te kenn mënu koo critiquer, kenn sañu ko wax dara. Ñu ne ko doole jooju fan la jógee? Mu ne parce que magistrat yi, président de la République day siéger Conseil supérieur de la magistrature, premier ministre de la Justice day siéger Conseil supérieur de la magistrature, muy ñaari autorité. Waa loolu ba ko Bassirou Diomaye Faye waxee, mais wàññi doole président de la République foofu la waroon commencer. Bassirou Diomaye Faye ba mu demee fii dialogue ànd ak opposition, bañ nekk da ngay jógee Conseil supérieur de la magistrature, daa bañ. Te pourtant Conseil constitutionnel, képp koo xam ni yaa ngi def droit, ngay Conseil constitutionnel, ngay Cour suprême, ngay magistrat tout court, mais ñaan nga Yàlla justice bi ñu libéré ko. Bassirou Diomaye Faye lànk ni justice bi dama koy ngalab ba pare, bëgg ñu dugal ci waxu caaxaanam yi mu nekkee di ko ñambaas, di ñu dugal ci yeneen point. Ñun loolu intéressé wuñ ñun. Lu ñu intéressé mooy dañu bëgg mooy li Montesquieu doon wax. Montesquieu dafa ne woon: les juges sont la bouche de la loi, les juges sont la bouche de la loi. Nit ki mënoo nekk la bouche de la loi ba pare ñu tëj sa gémmiñ. Yow, président de la République moo lay affecté, président de la République moo lay sanctionné, président de la République moo lay defal promotion, président de la République moo lay nommé. Waa sëñ bi, bu fekkee nag da ci bool nag di réunion ak yow, looy wax? Bu président de la République toogee, looy wax? Président de la bu toogee di réunion ak yow, ngeen nekk ay magistrat, yow looy wax en tant que magistrat? Lan ngay wax? L'autorité suprême moo tax man la que modification constitutionnelle yi mu def, mais Bassirou Diomaye Faye day fontoo Sénégalais yi. Fontoo Sénégalais yi weesuwul ay nit dañu dee pour que justice am indépendance, ay nit dañ cee bàyyi seen bakkan, ay nit dañu sacrifier seen famille, sacrifier seen liggéey, dem di génn di jàmmaarloog ay policiers pour que ñu libérer magistrature bi. Defuñu ko. Bassirou Diomaye Faye toog, continuer toog Conseil supérieur de la magistrature, naan ñaari magistrat ne nañ ma bul bàyyi Conseil supérieur de la magistrature. Xam nga yàpp Sénégalais ak ñàkk leen nawloo mënut a weesu loolu. Ñun daal yii moo ñu fi indi woon di wax ni li ñu waxoon ba ñuy installé Ousmane Sonko, loolu la ñuy waxaat opposition bi. Ñu neewoon nañ leen yéen a ngi sàgganee lu garaaw. Xeexu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, opposition du ko lijjanti, seen yoon nekku ci. Yam leen ci opposé wu. Yam ci opposé wu mooy lan? Lépp lu la yoon may def ko. Dama ne constitution bi 2001 lañ dugal droit à la manifestation, droit à la résistance. Dañu am droit taxaw ne non. Bis bu ñu laalee opposition bi, nañu tëggalee woon Ablaye Wade 23 juin, nañ ko tëggal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Yàppaaral nañ nag ak dugg ci ay calcul politique ak ci ay schéma Ba rey suñu bopp ba Ousmane Sonko dugg Assemblée nationale. Keroog NFA moo fa taxawoon ak suñu naataange réew ak quelques personnes yoo xam sax daanaka booy xool kenn xamu leen. Pour bañ loolu ñu sàggan ba loolu tey opposition bi nelaw ba mayee loo xam ni tey Ousmane Sonko ba muy opposé wu mus koo mayee, Bassirou Diomaye Faye ba muy opposé wu mus koo mayee. Maanaam ñu jël Assemblée nationale def ko comme pantere, fu waay neex dugg, def ko comme pantere, fu waay neex aw, ku mu neex fanaan. Bi yoon nag may woo opposition bi di leen xamal ni leen texte bii ñu bëgg dugal Assemblée nationale, bu ñu bàyyee ba ñu salfaañi opposition bi te taxawuñu bañ ko, jaratul ñuy taxaw ak Sénégal yi di leen laaj réew mi, parce que amuluñu leen benn njëriñ. Parce que nag loxo Kajoor day weesaloo. Bañ fi nekkee di wax ba léegi, Ousmane Sonko di def, Bassirou Diomaye Faye di ko awu, ñoom ñaar ku ci nekk di def, ku ci nekk téye réew mi, téye say constitution, di foowee réew mi. Bañ ko commencé ba léegi gisaguñu fenn fu opposition bi taxawee bañ, à part NFA ak suñu naataangi réew. Bi yoon nag loolu ñu erreur boobu ñu defoon ba ñuy installé Ousmane Sonko, boobu erreur bu ñu dalati. Génn leen ci calcul politique yi ngeen nekk. Réew mee ngi yàqu ci loxo ñaari xale yoo xam ni jàpp nañ ni réew mi fi mu toll ni ñoom dañ koo donn. Ñoom jàpp nañ ni Sénégal seen ndonooy waajur la bokk. Te nag nañ leen génn wan leen Sénégal gii fii ba jant bi di fay, incha Allahu rabbi, constitution bañ doon bañ ñu laal ko ci Ablaye Wade, doon bañ ñu laal ko ci Abdou Diouf, doon bañ ñu laal ko ci Macky Sall, constitution boobu moo fi nekk ba léegi. Incha Allah daañu taxaw lundi 8 heures, képp ku ndékki génnal taxaw buntu Assemblée nationale. Bul ragal, bul dellu ginnaaw, bul tiit, parce que Assemblée nationale sénégalais ko moom, xaalis ba fa nekk sénégalais yee koy fay, grille ya fa nekk sénégalais yee ko jënd, alkaati yee assuré sécurité bi sénégalais yee leen di fay. Bu benn sénégalais ragal, na leen ko seen réew jaral. Yeewu leen fajar ngeen défendre réew mi, parce que réew mi bu yàqoo, Bassirou Diomaye Faye buy pare mandaawam day jël avion génn réew mi, day daw. Keneen ak keneen noonu. Ñun nag mënuñoo génn réew, mënuñoo dem fenn. Bu ñu bàyyi ay politiciens di caaxaan ak di xeex seen biir ak di calculer ak di lijjanti ay mandat ba toj réew mi ba yàq ko, bàyyi ñu fekk Sénégal boo xam ne kenn dootu ko mënti yor. Loolu laa bëggoon wax, di woo ñëpp mobilisation générale, yeewu fajar, ñu nag ñoom ba gee tant que teguñu loi bi ci suuf du ñu génn buntu assemblée. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Merci député coordinateur NFA, jërëjëf. Ñu ngi jox kàddu gi le président du parti Sunu Naataange Réew, monsieur Damel Meïssa Fall.